Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki SSP, mbokki Daaru Alpha, waaye rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a nekk commune Notto Gouye Diama, waaye si fii nga xam ni mooy Daaru Alpha, ñu ñëw si gàmmu Daaru Alpha édition 2022. Comme ni ngeen ko déggee, mu ngi noonu. Tey la bés bi, bésu maam Alpha Thiombane, waaye bésu ki nga xam ni moo waral tey suñu daje fii. Kon tey ñu ñëw tey si gàmmu gi, muy nekk gàmmu boo xam ne rek di gàmmu spécial la, ndax ñëpp xam nañ ne daaw gàmmu amul, ñu nekkoon si période de Covid 19 bi, waaye noonu la ko Yàlla dogalee. Ren nag ñu ñëw ak ay innovation yu am importance, ndax ren Yàlla dogal na mooy 91e édition gàmmu Daaru Alpha. Ren particularité yi nekk ñett, muy daayira daa gàmmu boo xam ne ba mu doon am ba léegi musul am li nga xam ne mooy CRD. Yàlla dogal na CRD bi defoon nañ ko jamono yii passé ak gouverneur bu région de Thiès, kilifa yi teewee ko, ñu joxe fa ay digal, joxe fa ay tettal de lépp loo xam ne ñoom diggee woon nañ ko ci gàmmu gi. Macha Allah, respecté nañ ko d'après li nga xam autorité lañ ñoo wax nañ ko. Ah, am na beneen particularité boo xam te wax nañ ko, ndax ñu ngi nekk ci wàllu Covid 19, te képp ku wax Covid 19 wax vaccination. Donc ren au niveau du centre de santé bi nga xam ne moo nekk au niveau de Darou Alpha fii si biir gàmmu gi, incha Allah képp koo xam ne soxla nga vacciné, mun nga dem vacciner fii ba gàmmu gi jeex ak lu topp si gàmmu gi. Waaye tam beneen particularité mooy ren gàmmu ji, li si ëpp at yi passé yëpp ñu ngi ko doon defee ci biir jumaa ji ci guddi gi jotee. Waaye ren incha Allah particularité gàmmu gi mooy incha Allah ab gannaaw cérémonie officielle bi nga xam ne moom ngeen dégg noonu muy waaj a tàmbali, incha Allah suñu dee ba reer def yëfu sekkee nekk yëfu siisee ni, incha Allah dina ñëwaat à partir de minuit, 1 heure, def li nga xam ne mooy gàmmu bu mag bi ki nga xam ne moo koy def nag, mooy Oustaz Mamadou Mbeng. Incha Allah ñu ànd rek waa SSP TV, dara du leen si raw si seen direct. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu, ba si kanam incha Allah.